Feebaroo nag.
Feebar naa de.
Ay yow Mbathio feebaroo waaye Mbathio ngi nii waay Ndaate Njaay.
Sama assistante bi sa fans la, su xëyee ne ma ay ay ay.
Waaye dëkk bi yéen ku jóg am assistante. Ana assistante yi léegi mooy jànq rek.
Ah, man de sama assistante moom du taraw lii, sama assistante ku baax la de.
Xanaa jànq kër yi ngeen tuddee assistante léegi?
Déedéet, man am naa assistante.
Luy assistante?
Assistante mooy koo xam ne ni yow boo fi nekkul dina mën a gérer sa business.
Ah, man de assistante yi ci bureau yi rek laa ko doon gis. Léegi daal dëkk bi ay nappante la quoi, barke
Am ba pare man sama bos daf la bëgg, dafa xooyee ne ma ay ay ay.
Man da ngaa gis ku ma bañ ci réew mi ah. Mbathio Assistante mais Mbathio yaa ngi macha Allah nag.
Xëyee lu lay wax.
Sa greffage bi nga teg moo tudd noonu?
Bii moo tudd Kinki, je pense Kinki la tudd de, Rose Zaza. Moom
Ah way way way, jàpp na la, jàpp na la, jàpp na la.
Xam nga jabaru jiili bi?
Jili ban?
Jiili ñang bi nekkoon si Ndongolo.
Waaw.
Jabaram Rose Zaza mu ngi Espagne, moom mooy jaay cheveux yi.
Macha Allah, non lii jàpp na la fu mu ne nii, mu ngi rafet macha Allah. Non Mbathio, sa verre yi gis nga nu muy briller nii fu mu toll nii.
Ah, maa ngi jéem. Verre yi waa, xam nga ne je suis un peu myope moo tax.
Ah oui.
Verre yi rek fu mu nekk di bu ma xale yi joxoon ma dem jënd yeneen verre, parce que verre yi sàppi na fan yi, xale yi taf nañ ma ci verre yi, wax ma lu nekk.
Non, verre yi mu ngi rafet macha Allah.
Waaw, damay dem changer cadre bi.
Macha Allah, sa montre Mbathio lu mu doon?
Kali.
Ah Mbathio, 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 gënal si li nga ne. Mbathio na moo dara, barke Rasulaay. Gis nga fauteuil bi nga toog nu mu weexee.
Ah.
Ak bureau bi si ginnaaw xaw ma lay lan ni genre kii bi noonu, loolu kii bi waaw, or bi noonu di feeñ foofu, loolu comme or bi noonu loolu waaw.
Ah, yii maa koy jaay. Yii ay décoration la rek.
Ah macha Allah C'est trop joli.
Ay décoration la, maa koy jaay.
Eh waaye Mbathio ngi nii waaye.
Maa ngi nii de Californie.
Mbathio nga def sa kii sa jean. Def sa pull. Waaw, lii lan la ni sa saagi?
Saagi la de.
Kon yaa ngi jaay saagi ba léegi?
Saagi maa ngi koy jaay, mais dama ko def en promo.
Ah kon boog sama gaay xoola.
Kali nag kaay wax la, Sénégal man lañ bëgg de, yéeg nañ de xale yi.
Non, déggoo li ma la wax, xale yëpp la yow la ñuy topp. Parce que gars yi am na ku ma woon ne ma yow Kali xanaa xamoo Mbathio comme dañ ko gëj a dégg si réseau yi. Moo tax keroog mu ne Trawlis 1 million ba. Parce que xam nga ni bu defee Trawlis 1 million ba ak Kaliphone rek bruit bi day bëri. Mais gis nga dem na ba ci biir di ko coppati coppati, di naan 600 000, di naan 400 000, ñëpp xam nañ ne yow tu es millionnaire. Ana oto bi?
Aw ma oto de.
Ay yàlla tere amoo oto démb rek bi nga yow yaa ngi toog sa biir oto ne yow da nga nuyu waay.
Kali, aw ma oto. Kali, yow lan moo tax mu ne nii Kali yow bëggoo maa dimbale rek te yàlla tax yi ngay def nii.
Non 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 non, mais ñëw dëkk bi ñëpp gis nañ dem ba nga demee Tëngéej sa oto bi nga gaare. Mbathio fi nga la gis fii nga toog ni xam na ni macha Allah wax dëgg fa yàlla.
Ah, maa ngi sant de wax dëgg yàlla.
Xale yi jox leen respect Mbathio. Te ma wax leen lenn nag, xol bi yàlla may Mbathio may ko ñu bëri de. Mbathio dafa mën a muñ de. Gis ngeen ko lu mu dékku semaine bi yëpp. Nu mu tuddati, ñoom Ismaïla Mbaye dugg nañ ci, chinois yi dugg ci.
Ismaïla Mbaye moom mu ngi si utaale bës naa dama ko yóbbu police. Ban police laa ko yóbbu?
Ah, moo ma jaaxal nag.
Xam nga nag fii la lépp di leeree. Kali nag kaay wax la, Ismaïla Mbaye na arrêté bës bi mu bëgg.
Plainte ko.
Gisuma Ismaïla Mbaye ba koy plainte, na laay plainte? Man damaa tal Ismaïla Mbaye.
Ah dëgg da la doon ba max kanu sénégalais da la doon ba max de.
Dafa bëggaale bës nag. Gis nga Ismaïla Mbaye moom dafa war a arrêté. Modou Mbaye moo baax.
Ismaïla Mbaye defal demande nga ñëw fii leeral la.
Modou Mbaye moo baax.
sa Live nga ñëw ne Mbathio Ndiaye de la plainte.
Modou Mbaye. Nit ku baax la.
Waaw.
Ku ci nekk nag yaa ngi buruxlu di def ay yëf ci coow li ku ci nekk.
Defal noo déranger, defal noo déranger. Yéen ñi koy woo bàyyi leen di ko woo ñu waxtaane ko. Waaw. Eh waay Mbathio waay.
Sama suñu waa kër ñoo may woo ak am di jàmm, mais xam nga laay.
Noo déranger, defal noo déranger rek. Boo defee noo déranger baax.
Def naa ko Def naa ko non dérange, suñu waa kër ñëpp fàq nañ dama woo.
Waaw, léegi nga ne Ismaïla Mbaye day wutum buzz.
Ismaïla Mbaye dafa bëgg a ut buzz si man. Kenn Kenn pelentuwu ko, kenn kenn kenn.
Ismaïla Mbaye. Xaar ma xool ba dee dinaa ko jot fii.
Kenn pelentuwu ko, kenn pelentuwu ko.
Parce que Non, loolu moom war na ko.
Waaye Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
KMD woo ko mu ñëw fii, parce que keroog dañ ne dañ ma fayal te fayaluñ ma. Woo ko mu ñëw fii am lu mu dugal.
Ah.
KMD waaw, woo ko parce que yëpp dafa war a leer.
Ah.
Waaw, lépp dafa war a leer Kali.
Mbathio yow nag moo dara di Ismaïla Mbaye. Mbathio Ndiaye ngi nii toog ci live bi, nee na nga bàyyi di ko wutee buzz. Yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay dégg. Lu xew?
Waaw, man lu may doy wut ba ci Mbathio Ndiaye moomu nag.
Yaa toog ne daal la plainte. Mbathio ngi nii nee na musu la plainte.
Tooguma ni damaa plainte de, na leer. Tooguma damaa toog di live, am xay xale yi jigéen yu ñëw li ma Mbathio Ndiaye bind nañ ko ca topp kaa, nee na dalaa plainte. Ma ne ko Mbathio moom bu may plainte lan la may plainte? Man du ma ko def.
Ah.
Lu xew?
Mu ngi nii Te Mbathio sa jigéen la.
Lan laa def Mbathio Ndiaye? Waaw kay, moom sama jigéen la, sama xarit la.
Waaw.
Bi ñu dalee ànd loolu du tey.
Waaw.
Kali, may ma tuuti rek ma wax kii mu ñëw jël xale bi. Eh chef.
Waaw, woowaat ma, woowaat ma.
Waaw, maa ngi lay woowaat.
Bala nga ñëw si live bi nga def demande.
D'accord.
Ok, waaw. Léegi dégg ngeen yéen ñëpp, Mbathio Ndiaye musul plainte ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye. Asalaamaaleykum sëñ Pape. Sëñ Pape moom dana jënd
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Pape Mbaye day jënd par la force ndax xamul lu tax.
Waaw.
Pape Mbaye salan si ma fi defal.
Waaye wuyu ma. Waaye Mbathio Mbathio waa Mbathio léegi Mbathio wuyu ma.
Fu ma romb xale yi naan ma Mbathio Ndiaye wuu Mbathio Ndiaye wuu Ay waay, ay waay kan
Ma ne damay wuyu ma, wuyu ma, damay soog a yegg si, maa ngi nii di soog a yegg si Dubaay, nelaw yeewu nii di waaj a pare pour sangu pour Waa déglu ma, déglu ma Mbathio waa déglu ba pare déglu.
Ah. AMD ñëw na sama waa ji ndeysaan yow Pape Mbaye. Yow xaaral rek. Du ma la déglu xam nga tax Du ma la déglu, déglu ma rek.
Aha.
Fan yii li nga def yëpp Pape Mbaye foo ko teg ak ni ma la bëggee.
Waa déglu ma nag, moo tax ma yëg ci live bi, doo ma déglu. Dama yegg si nii léegi nii Dubaay, sangooguma. Ma jóg nii pour sangu pour waaj a julli ji, wóor na alxuraanu karim, ma seen la ci live bi, ma ne xaaral ma yéeg. Dama lay jéggalu ci kanamu sénégalais yépp ak ci kanamu gambien yépp parce que yow da nga baax. Man nag benn paa bu màgget laa bu toog di ambiance rek. Lu am ma dugg ci riir ci mbaboor ci ambiance ki, waaye yow sama doom nga, sama xarit nga.
Billaay noonu laa la bëggee.
Tooñ naa la nag, tooñ naa la nag parce que dugg naa ci say mbir, wax la lu ne, taxul nga mer, taxul nga nangam. Moo tax ma lay jéggalu ci kanamu ñëpp parce que tamit wax ci ginnaaw doomu aadama ak wax ci nit koo xam ne tooñu la, defu la dara, bu nit ki toogee war nga koo jéggalu, surtout tooñ boo xam ne ci mbooloo la. Maa ngi lay jéggalu ba ci kanamu suñu borom. Bëgg nag nga ni ma jéggal ma, jéggal nga ma. Soo ma jéggalee nag sama xel dal parce que bëgguma yoon ak Waaw, nee ma baal nga ma ci xol, baal, baal, maa ngi lay baalu, baal ma ci xol bu sedd guy.
Billaay jéggal naa la yow sama frère nga. Baal naa la ci xol bu sedd guy. Baal naa la si xol bu sedd guy.
Ndax lii yëpp lii yëpp ambiance la, ndax yow da nga baax, amoo benn problème. Bu la neexoon nga dugg fii di xuloog nit ñi ak di kii, parce que lu ne yàq nañ la ko, lu ne def nañ ko, lu ne defante nañ ko ak yow, waaye terewul yaa ngi toog di ambiance, di mbaboor, di kaf, di reetaan. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la sutura.
Waaw parce que Sénégal ñoo ko bokk Pape.
Waa waa
Sénégal benn Sénégal la, mënuñu koo séddoo, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Te man comme ni ma ko waxee woon keroog rek, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa defee sama lépp, amoo beneen dëkk bu dul Sénégal.
Waa maa ngi lay jéggalu daal.
Tukki jiw ma toog fenn, am naa visa yëpp, visa dëkk yëpp am na ko, mais su ma demee jënd bagage laay def wala ma liggéey sama liggéey wala ma gis concert Waly wala nangam dem ci ambiance ñëwaat. Sénégal laa am, ñun ñëpp benn lañu. Yow sama frère, man maa la bëgg a sam Pambaay, yow te xam nga loolu.
Ndeysaan. Billaay ndeysaan Njaay. Ma rus lool nag ambiance nag rus
Man maa la bëgg a sam. Benn jour benn jour damay ñëw Dubaay, kii na ma FC na ma yaa ngi noonu di dem Dubaay, ma ne ko ay waay waroon naa fekkante ak Pambaay waay.
Billaay maa ngi nii léegi laa yegg si nii Dubaay nii, maa ngi nii soog a yegg si.
Man moom Dubaay xam naa bu ñu tabaskee ba pare rek laa fay dem pour noppalu incha allahu rabbi.
Incha allah mi ngi nii nag, maa ngi nii yegg si naa, waaye nag yëngal nga dëkk bi nag, kenn du yow nag, yaa neex nag Mbathio Ndiaye.
Dëkk bi yëngu na, dëkk bi yëngu na mais sa
Dëkk bi yëngu na waa chinois yeeg yooyu.
Pambaay sa salange bi salange ba ci chinois li maa koy soog gis.
Un million ba ana million bi Mbathio Ndiaye tamit yaa ñeme bës.
Pambaay sa salange bi, salange bi la ñëpp di reetaan.
Ana million bi Ndiaye
Pambaay bi nga ne xola bi nga ne Kaliphone taal wuu xaw ma kan ak kan taal wuu non loolu.
Piko laa mu bon mi la, piko laa mu bon mi la, piko laa, piko laa, piko laa amul jom, piko laa, piko laa yal na ma Yàlla àtte xale boobu.
Nit ñi dañoo réew ba bëgg a dee. Nit ñi dañoo réew.
Waaye yaa ngi jekk nag, macha allah, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw la, aar la. Yow kenn gënu la, nit ku baax nga. Waaw, borom xol bu rafet nga ba pare, nit ku baax, ku mën sa nit, ku rafet xol nga.
Amiin waay.
Yal na sa jàmm yàgg.
Dëgg la.
Kontaan naa trop.
Léegi sëñ Pape, balaa ngay dem, Mbathio, balaa ñuy ñëw si bagage yi, xam naa yor nga bagage yi baax yoo bëgg wane, parce que keroog wane naa ko, ñu bëri contacté ma Amérique ak yooyu, nit yu valeur yi bëgg lu baax di ma laaj sa numéro. Mbathio, nan nga dundee situation bi semaine bi? Naka nga ko dundee? Nan la la def kaa bi?
Waa calme rek, affaire yi moom mooy loolu. Am gën a xam. Calme rek, toog sa ruq, jàpp sa ñàmbur. Bu liggéey jotee nga génn liggéey.
Mais daa mel ni diisoon na ci yow de.
Mais munoo wax ak ñëpp.
Mbathio Ndiaye, la grande dame, artiste bu mag bi, woykat bi. Mbathio Ndiaye, ñu jékki-jékki rek dégg ko ci riirum tribunalu Californie.
Ba ma aloo sama dàll foofu.
Ñu jékki-jékki rek déglu la, ñu woo la à la barre, appelé à la barre, Mbathio Ndiaye appelé à la barre. Est-ce que xalaatoon nga si 2026 bi Mbathio Ndiaye ñu woo ko ci tribunal bi fii?
Waaw, loolu mënul ñàkkal yi. Xam nga lu tax? Àdduna moom, ñun ñi siiw ñi, heure boo tëddee rek del nelawee benn nopp, del si del nelawee benn bët, te a xam ne à tout moment mën nga xëy. Et internet moo mel noonu. Ku siiw nag waroo bañ internet, te ku siiw tam war nga xaar sa bopp ci internet bi tout le temps. Siiw moom boo ko xasee def moom, siiw du jaami borom, comme ni ma ko waxee Pambay, xam ne ma siiw du jaami borom. Donc heure boo xëyee rek mën ngaa xaar sa bopp ci internet bi, loolu du dara. Yaa may dégg Kali? Am na ku lay woo de.
Non, maa lay dégg, daa am lu ma bëggoon dugal léegi. Wan ñu saak yi ngay jaay yi ak ku si bëgg nu muy def ak prix bi, parce que saak yi daa mel ni da nga ko doon jaay 80 et quelques mille, mais day da nga nekk promo fan yi yëpp, wàññi saak yi, wàññi ko, wàññiwaat, wàññeeku, wan ñu ko ak tamit yeneen bagage yi nga yor foofu rek. Sénégalais yi ku si bëgg tamit. Ah, vraiment sama gars yi, xaaral tuuti Mbathio. Ismaïla Mbaye, dinaa ñëw si yow. Wuy leen ma, s'il vous plaît tamit. Wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen xoolee Mbathio xam ne ni am na mental de fer, xaw ma lan ak lan, parce que gis ngeen semaine bi yëpp, une semaine amul ku waxul ci problème bi, mais gis ngeen ko tey nag mu ngi ñuy toog, macha Allah. Ñu fàtte la passé, dafay liggéey. Ok, bor la nu ameloon muy 1 million, fay na ko ba mu jeex tàq. Ñu def, comment dirais-je, xaw ma lan de grandeur, esprit de grandeur. Ñu xam ne tamit wax dëgg fa Yàlla, elle fait partie de ñun, ah, du étrangère. Dafa juum def li mu defoon. Nit nag bu juumee, juum na, après ñu bañ continuer ci loolu nag, s'il vous plaît, du dëgg ah. Donc ngeen jàppale ko, dafay liggéey. Képp koo xamante ni li muy jaay intéressé na la, nga jël numéro bi, nga commandé, nga jënd, du dëgg. Nit ku ne bu tooñee, mu xam ne tooñ na ba jéggalu, rawatina keroog dugg na si live bi demande pardon, déetawaay fay na. Donc considéré leen ko comme seen benn grande sœur bu juum. Waaw, nit tamit doo topp nit ki ba mu sës, rawatina koo xam ne c'est une Sénégalaise, une battante. Nit ku dul juum amul, te lu ko arrivé keroog mën na la arrivé, mën na ma arrivé, mën na arrivé keneen, du dëgg ah. Waaw, ruube bi baaxoon na trop semaine bi, ñu dindi stress, ñu reetaan, moom ci boppam mu ree, ñu kaf, ñu foo. Mais am na nu ñu koy toppee, xam nga, benn instant tamit mu ngi noonu. Nañ jàppee ne c'est une Sénégalaise, si ñun la bokk, nañ ko baal, xam nga, te baalu na. Xam nga, bu ko neexoon dootul dugg si live, mu désactiver compte am, mu dem voyage yi, dem beneen dëkk, parce que li ko arrivé. Mais andiwaat leen ko société bi, ngeen mën ko jàppale, ngeen bañ a def ay commentaires négatifs, ngeen support ko, wax ji jeex quoi. Sincèrement parler, ngeen baalal ñu rek yéen ñëpp, xam ne jigéen la, te jigéen benn instant waruñu ko topp ba mu waaw ba dootul xej ci biir Sénégal, du dëgg ah. Ak c'est juste rek, c'est une sœur tamit quoi. Wax dëgg fa Yàlla, liñ ko naroon wax yépp wax nañ ko ci biir semaine bi, mais wax dëgg fa Yàlla, nit da nga am grandeur. Yàlla sunu borom, boo ko tooñee nga baalu ko, da lay baal, te chaque jour ñu ngi tooñ borom bi. Comme tooñoon na ba li mu tooñoon andiwaat na ko, wax dëgg fa Yàlla, ñu fàtte loolu quoi. Sincèrement parler, s'il vous plaît, dam leen koy ñaan. Ah, mu ngi nii toog di jaay, donc lu muy jaay lu valeur la këpp.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, ba pare boole ko gëm boppam. Gëm boppam weesuwul xale yi jigéen ñi. Ñi fi njëkk a xam yoonu Turki moom si la bokk, waaye kenn ay chirurgie ak yooyu noonu doo ko gis mu def ko. Kon moom bokk na ci xale jigéen yi njëkk a gëm boppam. Waaw, daa njëkk, moom bokk na ci xale jigéen yi njëkk a gëm boppam fi Sénégal. Mu yàgg a jaay te lu mu jaay girif la nag, barke alxuraanu karim. Waaw, jongoma nag, macha Allah, laaw la cat fu mu sàllar ni koo nag, yaa ngi dégg pis du ko wodd, déggal li.
Déedéet.
Jongoma sekk see, xoolal li.
Lay mbay.
Daa am loo xam ne xale jigéen ñi léegi ñemeetul ko de, maanaam def li polèvre rek génn.
Ko ñeme.
Man xale bu jigéen moo ko ñeme fi mu ne.
sans Maquillage.
Sans maquillage def Pambaay waxal rek.
te filtre Sans maquillage nañ ko def, ku ko def daanu de. Sans filtre.
Li polèvre rek génn, yéen xale moo ko fi ñeme.
Heure bu ko neex yeewu taal caméra.
Waaw.
Damaa yeewu sànq démb dama demoon publicité, maa ngi tëdd ay 6 heures du matin, léegi laa yeewu, dama naan café rek, sëlmu rek. Dëppoon ndox ñëw toog. Xale yu bëri ji, xale yu bëri duñ ko ñeme parce que xam nga lu tax? Hygiène de vie dafa am solo, Pambaay.
Dégg
Hygiène de vie dafa am solo. Nit ki nag loo bëgg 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 bëgg, da ngay defar sa bopp ba mu baax, defar sa kër, defar sa entourage, defar sa lekk, defar sa naan, xam yi ngay lekk ak yi ngay naan yëpp.
Ak a set.
Loolu da lay tax âge boo am sax bu ko joxee naan say complément alimentaire, loolu lay tax âge boo am, âge boo ne bii laa am sax duñ ko gëm, dañ naan xale nga ba tey. Te pourtant 2005 ba tey maa ngi ci biir waar bi di ko dox, fekk fi samay mag nag, fekk fi samay mag yu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp fi laa leen fekk, ñoom Jole, ñoom Mame Bassine, ñoom Ndeye Gueye, Oumou Sow, ci moom laa nekkoon, ñoom ñëpp fi laa leen fekk. Ñoom ñëpp fi laa leen fekk. Mais hygiène de vie dafa am solo, loolu la rek. Ismaïla Mbaye moom tooñkat la, moom tooñkat la.
Maa ngi dégg nga naan ma ay Modou Mbaye moom moo la gën, waaye garaaw, waaye yow mën nga gën a xaritoo.
Modou Mbaye dafa baax De, Modou Mbaye ak a nite.
Waaw, waaye mën nga gën a xaritoo, loolu la Yàlla dogal.
Dafa baax ah.
Waaye mën nga gën a xaritoo, xam nga loolu day am, nga gis ñaari nit ñaa ngi di kenn ka day gën kenn gi, waaye mën nga gën a xaritoo.
Waa jëndalal Cheikh Ismaïla Mbaye.
Liñ naan bët bu rusul toj, xam nga ni taxaw fan yii yëpp man li ñu yekk Mbathio Ndiaye.
Dama ne li ñu yekk Mbaaco Njaay, ku ma ko yekkoon tey ma xar àddina. Li ñu yekk Mbaaco Njaay, ku la ko yekkoon yow Ismaïla nga xar àddina. Waaye Mbaaco Njaay yéeg fii di kaf ak ñun, di reetaan ak ñun, bët burusul toj. Fi mu ne damaa mel ni ii bu amul tomb. Moo tax ma ne ko baal ma àq, ndax Mbaaco mii ku ko, dama xam ne Mbaaco mii ku ko topp mu yóbbu la safara. Ndax dama ne Mbaaco Njaay coow li Mbaaco mënoon naa yéeg ku ne mu ne la li nga ma waxal.
Barki Serigne Touba Mbacke, Yàllaa la ko tax a wax.
Nañ waxante dëgg nag. Ah.
Dëgg la de.
Man xam nga man nag ñemew ma ni may gis nii, ñemew ma àq de.
Dëgg la de.
Barke Alxuraanu karim, julli naa teg sama sijaada di julli.
Dëgg la de. Mu am grandeur bii dëgg la de.
Xaaral ma wax la, teg naa sama sijaada di julli naan di jéggalu Yàlla sama digganteeg Mbaaco Njaay, parce que xam nga lu xew, àq dafa sew. Rawatina nga tooñ koo xam ne ni tontuwu la, def la dara. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te Mbaaco Njaay tey bu yéegoon sax yekk ñu lu mel ni mbelengaan, tey mën nañoo xam sax ñu fi ñuy féete. Waaye koo xam ne ñu ngi ko yekk lu mel ni talaatay mbir mu yéeg di kaf ak ñun nag, nañ ko tuubal nag Ismaïla Mbaye nag.
Dëgg dëgg.
Tuub gi nag duñ ci yem. Jënd naa ñaari saak, maa ngi yónnee léegi, maa ngi yónnee Californie léegi 20,000. Ñaari saaki maa la ko may, 30 000 yi ci des nga jëndee ko dibi lekk ko. Maa ngi koy yónnee Californie léegi, mu yónnee la ko. Maa ngi lay yónnee léegi 20,000.
Ay waay, ay waay.
Sama jigéen bu baax.
Ay waay.
Ah déedéet.
Wax na dëgg.
Gàccee may bëgg a rey.
Wax na dëgg nag.
Def teranga yooyu sëñ Pape, macha Allah.
Wax na dëgg.
Gàccee may bëgg a rey Ismaïla Mbaye, gàccee may bëgg a rey.
Waaw, noonu la rek ndeysaan. Ah donc Mu ngi noonu.
Wax na dëgg
Vraiment wax dëgg fa Yàlla, nit ku ne dañuy kii rek, après lépp Sénégal la après quoi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñun ñëpp ay sénégalais la ñu, bu ñu soxorante, bu ñu añaanante. Benn moment vraiment 5 jours, 6 jours toog nañ fi, ree nañ fi ñun ñëpp. Bon, kenn saagu ko fi ndey, kenn kiiwul. Mais ñu bëri dañoo toog xaqataay di ree, ana kii bi, ana million bi, chinois yi dugg si ñii toog seen kër di ree.
Kali jëndal Saak nag yow it jëndal Kali jëndal.
Waaw, non, Mbaaco xam na, Mbaaco xam na sama jigéen la, moom xam na. Yaa ngi dégg, xam nga moom xam na. Dinaa xool soxna si yan saak la bëgg fii, ma jëndal ko si incha Allah, man it ñaar bu neexee Yàlla.
Ngay jëndal madame.
Waaw, dinaa xool, dinaa xool.
Ngay jëndal madame Ismaïla Mbaye, yow tamit da ngay jëndal.
Bu xoolee ñaan moo ko fi arrangé, ma jëndal ko ñaari saak incha Allah.
Cee ma ngi mi ngi laay Bu validé léegi kay ma jënd bee, ma jëndal ko bee.
Loolu du benn problème bu neexee Yàlla. Waaw, problème bi mooy dafa rafet xoola ak lépp lu ñu mënti wax tamit. Am na tey en tant que jigéen li ko arrivé, bu mu arrivé woon yeneen jigéen, heure bi da ngay dégg ñu ne xaru na wala feebar na, mu ngi hôpital, génnatul, xam nga. Mais moom dafa jàpp ne rek garaawul, Sénégal la quoi, vraiment Sénégal la, on est tous des Sénégalais.
Yow mi woote ci yow mi woote ci kii bi, kii baa ngi ni Binta yow yaay laajte kii la kii woote.
Waaw, yéen ñiy bëgg saag yeneen pour valider, 35 000 francs la par sac, mais saag yi du saagu Petersen yi ngeen di gis vraiment.
La Te dañoo bokkuñ mënta séddoo.
Waaye Mbaaco, waaye Mbaaco Njaay Mbaaco Njaay nag, waa Mbaaco.
Daf maa woo di raam daf maa woo di wax. Ah.
Mbaaco ki ñu collé couple bi ñu couplé Mbaaco, couple bi ñu couplé ci IA bi Mbaaco.
Mbathio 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 100 000 Pambaay ñoo na.
Ñi may yéen ñi may mani may ma daa am lu ma mani
Waaw, merci Pambaay 100 000 ngeen lay def ci
Wéef kay merci de wéef.
mani Déglu ma.
Ñëw na de.
Kaliphone dafa am lu xew nag. Xam nga maa ngi wax ni ma ne maa ngi wax téléphone nii ma ne maa ngi wax téléphone nii, message yaa ngi naaw.
Bu leen ko validé.
Yéen ñi may bind yéen ñi may bind message naan ma Mbaaye tooñoon nga maak.
Jël na ñaari saak.
Yéen ñi may bind Mbaaco may ma ma ñëw.
Mbaye musul tooñ kenn mën a tooñ.
Dafa am ñu may message léegi, maa ngi koy gis.
Xoolal lii.
Déglu ma rek, ñu naan ma Mbaaya tooñoon nga maak, Mbaaya dooma tooñ.
Ismaïla Mbaye loo wax.
Dama bëgg ngeen génn ci man, man new ma fi di tooñaate. Ah, 100 000 yi ma may Mbaaco moo tax ngeen bëgg ma tooñ leen. Tooñu ma kenn. Mbaaco laa tooñ ci public te tuubal naa ko. Ngeen naan ma Mbaaye tooñoon nga ma, tooñu ma fi kenn, bu ma kenn indil problème.
Tooñoo kenn sangoone birim jigéen.
Bëgg ngeen xaalis trop. Naan Mbaaye tooñoon nga ma, kan laa fi tooñ?
Gisoo gisoo kële def ma Pambaay Samba Yero démb daf ma bind message TikTok, dama ko bloqué WhatsApp.
Man ku ma tooñ
Mu bind ma message ne ma ça va grand, ça fait longtemps. Samba bii ma fi kañataloon te mu toog ak Xaaral tuuti rek Mbaaco, may ma tuuti.
Téléphone dama ko mujjee bëgg.
Samba bii ma kañataloon fi ay millions ba mu toog fi ay weeri Yàlla di ma saaga, di ma xas, di wax lu ne.
Waaw.
Démb daf ma bind TikTok ne salut grand, ça fait longtemps. Ma ne ko continuer, demal di ma saaga. Mu ne ma non non, maa ngi jéggalu, baal ma ak mon grand frère. Mu audio ne ma non, dama doon ruube, xam nga yaa yor TikTok bi, nit ñi invité. Ma ne ko Samba yow koo yeb Samba Yero. Mu ne ma baal ma ak yow sama grand frère.
Fii la xaalis bi ne.
Ma ne ko yow nga saaga ma, nga wax ma lu ne du ma la fi kañotal.
Saal bi de laa yor démb dëkk bi yëngu.
Ah.
Bii laa yor démb dëkk bi yëngu démb démb.
Yii bii rafet na Mbaaco.
Bii laa Waaye Ismaïla Mbaye sa jabar ji doo ko jëlal bii nag.
Samba Samba mën naa ko invité ci live bi fii.
Venus Ndour bi.
Venus Ndour baa ngi nii.
Bii mooy Venus Ndour bi. Venus
Moom laa yor démb.
Waaw.
Venus Ndour baa ngi nii.
Waaw, saa gi rafet na. Jël leen numéro téléphone Mbathio.
Yow bii rafet na de.
35 000 par sac.
Waaw.
Ismaïla Mbaye jëlal sa jabar bii.
7000.
Caraxu góor yi ko soy dafa rafet, ma xool carax.
Ismaïla, jëndal bi tamit. Ismaïla kaay nag, Iso, Iso, Mbaaco, may ma ma ñëw, Mbaaco, may ma.
Ah, wax
Iso, wax naa waaye yow it wax nga. Iso, wax naa waaye yow it wax nga de.
Wax lu rëy, lu rëy la wax.
Jëndal saak.
Moom bosam daa waroon am plainte.
Iso, tuubal.
Déglu ma, Pape.
Iso.
Pape, déglu ma. Moom bosam Bosam daa waroon am plainte.
Iso, tuubal de.
Matar Diop a ci dox. Moom bosam dafa waroon am plainte normal.
Amadou Yàlla ma jigéen. Amadou Yàlla ma jigéen Njaay, xaw ma Amadou Yàlla ma jigéen Mbaay, xaw ma, tuubal de.
Moom bosam daa waroon am plainte.
Nga ak kaay ma wax la.
Matar Diop suba teel moo ne ma coppati.
May leen ma ma ñëw. Mbaaco, posal. Mbaaco, tëjal micro bi. Mbaaco, noppil, noppil. Ismaïla, yow ak man, bu ñu Mbaaco baalo yombal xiyaam, bu ñu naree dugg, bu ñu Yàlla téye du baax. Tuubal, Amadou Yàlla ma jigéen, tuubal, jëndal saak.
Léegi na ma jox benn saak ak benn carax.
wax nga waaye wax naa de Ñaari mbaaye ñii nga ni. Jëndal saak mbaa carax.
Na ma jox benn saak ak benn caraxu góor 44.
Mani na déedéet, yow jëndal saak, Modou Mbaye jënd carax. Modou Mbaye tamit léeg-léeg ma yëndu ko, mu jékki-jékki naan dama xamul lii lan Lii laa xamul.
Ah, na ñëw, Modou Mbaye na ñëw.
Nañ tuub si, nañ tuub en direct.
Mbaye, Mbaye.
Jëndal carax, jëndal dara de.
Mbaye. Mbaye.
Ah.
Ismaïla Mbaye bosam dafa waroon ànd ak plainte. Ismaïla Mbaye dafa wax la, dafa jéggi frontière moom.
Te kat day nappe rek naan ay pelante. Yow da ngaa ñemee pelante kenn mu naan ay pelante.
Allo, suba teel, suba teel naan déedéet, coppati samay njaboot ngeen. Matar Diop suba teel, samay njaboot ngeen. Non, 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 Ismaïla Mbaye, non, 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 lii baaxul. Xaaral, xaaral, coppati ñoo guddi googu.
Kaay.
Kenn nelawul.
Pamba, xam nga lu ma def? Dem laay fal Matar Diop suba teel ni ko Matar Diop suba teel, yow mën nga ni daal ku am problème ci réew mi daal Matar Diop suba teel nga jëm.
Suba teel mooy sama désert, lu ma wax ma bàyyi ko.
Ku jëm man ka damaa jaaxle, Pambaay.
Non.
Xam nga Matar Diop suba teel, est-ce que Pambaay?
Ah.
Xam nga Matar?
Man nga wax Matar Diop suba teel bi nga xam ne bu may su may
Mais sac bi rafet na.
Barke Serigne Touba Mbacke
may xaale jabar ji la koy jox, ne ko zel ko sama rakk jooju.
Xoolal.
44 pour Ismaïla Mbaye.
Ndakaaru wër nga këpp, ku fi am problème jubali ci Matar Diop suba teel.
44
Matar Diop suba moo yenu problème mu Ndakaaru gépp. Ku fi am problème
Mooy sama papa ci digg Dakar moom moo ma teree dof.
Ak a baax. Man de ay 1000 dollars lay jox jabar ji, naan ko yónnee ko mbaaya.
Man moom
Pape
Déggal lool Matar si la xarit Diop guddi bekk yaay.
Jabaram ju rafet ji ay 1000 dollars naan ko yónnee ko mbaaya. Te est-ce que xam nga ne man musuma gis Matar Diop suba teel, musuma koo gis.
Matar Diop. 8 ans ngi nii mu may jox xaru tabaski.
Waaye lekk naa xaalisam ba tàyyi.
8 ans, 8 ans Xaru tabaski fii la koy weer. 8 ans ngi nii mu may jox xaru tabaski.
Baa xam nga ne bu ma amee visa France.
Ndeysaan.
Mbaaco ma ñëw, Mbaaco ma ñëw, Mbaaco di nga ñëw.
Waaw.
Mbaaco mbaa Pamba, baa xam nga ne man bu ma amee visa France ba mën a dem, tabarkàlla, Moodu Moodu ya dëkkoon Louga, buñ ma saana dem ba ñëw naa ne dem naa ba ñëw.
Maag yow dajee fa, ma def nag, ma def ci yow.
Waaw kay, Matar Diop suba teel la. Baa xam nga ni Pambaay réew mi boo fi dëgëre.
kii Gis nga ki ngeen di wax Matar Diop nii. Matar Diop.
Waaw, ma ñëw, kali kali pareegu ma, ma ñëw may ma.
Nit ku baax la. Man tout le temps daf may woo, daf may message. Même affaire Sidi Diop bi ba mu amee. Grand bu baax la.
Ismaïla Mbaye bii 44 la, c'est bon.
Waaw, ñu bëri tey moo leen yóbbu Europe. Ñu bëri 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 moo leen yóbbu Europe.
Waaw, bii c'est bon.
Ak ban sac bi wala bii ñaari?
Waaw, nit ku baax la.
Chef, kaay wax bi nga bëgg, saak bi nga bëgg, man tànn naa daal.
44 la bii.
Kooku kali, kooku nit ku baax la. Kooku Matar si la xarit Diop boo defee yaay jal bu tabaski jotee mu gën ci ñun.
Xaaral, après nga jox ko 44.
Barke alquraanu karim, kooku mënuma koo fay si àdduna bu ma dëgëree Ndakaaru, kooku la.
Man de sax tabaski mu weewo yeewal ma xar, boolewut ak li muy def ak man ci suuf.
Yàlla na Yàlla guddal fanam rek.